Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Gars yi, s'il vous plaît, gars yi, gars yi, ak dégloo. Gars yi, gars yi, ak dégloo, guddi na. Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci sa liggéey bu pertinente bi nga xam ne yaa ngi koy def ci làmb. Mais gars yi, bu ñu lay waxante dëgg nag, te làmb rek tax ñuy wax, te Yàlla rek tax ñuy wax vraiment. Mais maa ngi am yow. Yow foo dem xuloo fa, maa ngi lay xàmmee Mbuur sama 3 millions yi ma doon toog naturellement. Aywa, waaw, Balla, vous avez la parole. Waaw, mais nag cooki la, cooki la.
Asalaamaaleykum.
Déglu leen waay gars yi, ak dégloo. Gars yi, ñu dégloo waay, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum monde làmb. Maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu aussi tamit suñu papa yi ñu dajale fii, su mel ne Père Bassirou Babou, Père Max Mbargane, ah, ak Père Bour Fall ak ménager yi di Pape Diagne Seras. Bu ma limee dinaa juum. Ba tax na li ñu dajale fii lépp, wax dëgg Yàlla, gënal la, gënal la boo xamante ne mooy ci lu nekk ak coono yi nga xamante ne ñoo ngi koy daj ci làmb, muy coono yi metti, rawatina ñi nga xamante ne ñu bëri ndaw yi. Ah, man li may gën a am xel bu dal mooy ménager yi nga xamante ne ñooy ménager seen mbër, encadré leen, di tëgg ay mbapat ngir lancer seen mbër. Boo nee nag ngir lancer seen mbër, Père Max Mbargane doy nañu exemple, ndax tey en tant que ménager bëgg làmb, di organiser ay mbapat, di jàppale ay mbër ba mbër bi génn, kooku bu nee la ménager da nga koy gëm. Ménager kenn du ko lam-lamee. Suñu père Basirou Babou ñu toog, ménager bi kenn du ko lam-lamee. Père Bourkhane, ñoom ñëpp baaxul, maa ngi jégalu baaxul, père baaxul, maa ngi jégalu. Ba tax na daal ñii li ñu jànkoonteel ñun ñëpp ci làmb, ñëpp xam nañ ko, mooy ci ay coono. Mbër am gëdd ci CNG, mbër am gëdd ci làmb ji. Te buñ nee nag làmb, promoteur la ak mbër. Di nuyu promoteur yëpp ñu fi dajale. Mais nag coono yi ñu nekkee, ñoo ngi koy yàgg xeex depuis suñu jamono yi bàyyi. Du ko yàgg xeex, du ko yàggee suwaar ba Yàlla dogal li ñu di wax. Madame le ministre ne tànn leen ku leen neex ak ku leen doy. Mais ñun ñëpp suñu xel ci Malick Ngom la def, ci jikkoom, ci comportement am, ci rafetal, ci mbër bu amee problème ci biir géew sax da nga koy gis ni muy calmer gars yi ak di dalal gars yi. Kon donc bu ñu nee kii jar naa fal, jar naa fal. Di gërëm aussi tamit Gris Bordeaux bi nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne mooy leader en activité. Gis nañ coono yu mu ciy nekk ba jamonoy Alioune Sarr ba mu fi nekkee, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo apporter combat bi, mu génn kaas wax li nga xamante ne ay coono ñuy nekk. Bii passé rek gis ngeen man li ma ci wax, parce que ragaluma ko, tiituma ci, mais bu ma ci tegee sax ay daan jaral na ma ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw. Yàlla moo fi nekk. Buñ demee nag nit ci li nga nekk gisoo ci sa bopp, ñu la ci maltraité, loo def ñu dagg la, Boo tëbee ñu dagg la, sondel ñu dagg la, kurnu ñu dagg la, ànd ñu dagg la, seetu ñu dagg la, ñun fa nañ jëm. Te loolu ñuy dagg budget la, budget la bu takk boo xamante ne dañ koy jël ci ay mbër. Mais mbër bu préparé combat rek dugg fu mu war a dugg, ànd ak ay mbokkam, lan lay desee? En même temps ngay gis promoteur boo xamante ne ay yenn promoteurs yi di dagg, di jël ay billets di ko jox mbër mi. Loolu CNG yokku mus see kaas. Koo xamante ne dafa war a entraîner di préparer combat am naan day ñëw di jaay billet. Billet yi di ñëw biir CNG, CNG di ko xam dëgg ci tànkam, naan rek nekk lobby. Kon gars yi, dama ne wax ji mënut a bëri ndax guddi na, waaye ñun ñëpp Malick Ngom lañu àndal tey ak suba ak gannaaw suba. Kon donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mbëri fi dajaloo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne combat bi apporté nañ ko, jàpp ngir jéem a li ñu bëgg Yàlla suñu borom jàppale ñu. Di gërëm aussi tamit promoteur yi nga xamante ne ñoo fi dajaloo, di ko teg nuyoo bi ci loxo Baye. Ah, l'an 2000 maa ngi lay nuyu ak sa ñaawaay. Jërëjëf.
Lenn rek moo ñu fi indi woon pour waxtaan ak yéen. Li ngeen mën a dégg ci Malick Ngom. Ñun promoteurs yi, wax naa ko keroog ci benn télé, am ñu ma woo di wax lu nekk. Man damaa bokk ci promoteurs yi nga xamante ne ñoom moom seen bopp, man kenn tënku ma. Loolu foog ma koy wax tamit muy leer, kenn tënku ma, dama libre man. Nee naa 1960 dañu am indépendance, ci laa yeewi sama bopp. Kenn tënku ma, kenn joxuma 100 francs, kenn defaluma dara. Mais Bira Sène bu nekkee ci boppu CNG bi, jàpp suñu alal di ko luubal, di ci jënd ay kër, di jënd ay oto, noppi leen rek ngeen bàyyi ma ma wax.
Bàyyi leen ko mu wax.
Li may wax dama ko xam, bu ma ko xamuloon du ma ko wax. Ndax am na si loo xamante ne xam naa ko te yéen xamoo leen. Munoo fee nekk pendant 4 ans yor suñu alal di ko caxat caxatee, di ci def lu la neex. Ñi la siy seetaan du dëgg du yoon. Monsieur, madame le ministre, yow la ñuy waxal ci Bira Sène, nekkul nit ku jub. Àndut ak yéen, Macky Sall la doon àndal di ko campagnal, di ko jàppale.
C'est ça la vérité.
Suñu choix la nag mooy Malick Ngom la ñu soxla, ñu jox ko CNG bi mu yor, ndax askan bi yëpp ak waa làmb yëpp moom la ñu àndal. Bira Sène mu ngi jënd ay kër, di jënd ay terrain, di jënd ay oto. Kenn xamul alal ji nag fu mu ko jëlee, te soxla nañ mu wax ko fu mu ko jëlee. Pendant 4 ans mu ngi fi di luubal suñu alal, kenn xamul fu mu ko dugal. Loolu, madame la ministre, dañu bëgg mu leer nañu si Bira Sène. Wasalaam.
Tigre de Fass, le président des lutteurs en activité. Gris Bordeaux agsi na léegi ci salle bi. Mais gars yi, Gris Bordeaux ñëw na léegi, mais Moustapha Gueye aussi, le deuxième tigre de Fass, une icône de la lutte sénégalaise, nekk légende, moom it mu ngi teew ci biir salle bi. Ñu ngi kontaan ci loolu. Alioune Seye numéro 2, moom it mu ngi ci biir salle bi, ñu ngi koy nuyu. Bëggoon naa gaa ñi ñu gën a accentuer suñu waxtaan aussi ci sunu candidat, ci profil bi mu amee ak lan moo tax ñu ne Malick Ngom mooy meilleur candidat. Bëggoon naa loolu tamit ñu waxtaan ko ak sénégalais yi, wax kan mooy Malick Ngom, parce que ñëpp ñu ngi wax dafa yaru, dafa baax, mais dañu fàtte ne li gën a am solo ci nit mooy xam-xam, te moom la Malick Ngom amee. Kon yaakaar naa ne dañuy passé rek à l'acte. Léegi nag jox kàddu gi Pape Thialis Faye, moom it mu sànni ci ñaari baat, bu ko defee ñu mën a avancer, continuer waxtaan.